Mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ne Sénégal du réew mu neex a defar. Sénégal du réew mu neex a defar, ndax li tax mooy tey jii nii am na maire yoo xam ne nii war nañ leen a installé tey, nga xam ne préfet ya leen di installé ak sous préfet yaa ñoo xam moo xam duñ mën a doon, maanaam maire boo xam ne nii du volonté askan wi, askan wi faluñu ko. Am na maire yoo xam ne ci Sénégal askan wa faluñu leen. Bu doon bëgg-bëgg askan wala rek, tey kenn du leen installé, parce que du woon choix askan wi. Kon préfet ak sous préfet, maanaam li ñuy def, maanaam kenn xamul lu ñu ko mën a tuddee, parce que xanaa damaa yaakaar ne ñooñu en tant que président de la République dong soxlawu leen, wala kenn dong soxlawu leen, askan wi ñoo leen soxla woon, ñuy dox ci seeni directive. Kon wax dëgg war nañoo xoolaat seen bopp. Maire yi ñu installé tey ak yi ñu installé fan yi, nga xam ne bépp maire bu xam ngeen li may wax, kenn ku nekk xam nga maire yi nga xam ne nii duñu volonté askan wala wa ñuy bëgg a jiite. Loolu kenn ku nekk xam na ko. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp. Serigne Cheikh Mangane ñoo ngi lay siyaare bu wér, di ñaan suñu Borom tabaaraka wa taala partagé leen na yaatu. Kenn ku nekk na nga partagé ba ndax dañoo jàpp ne li ñuy wax dana am solo, te loolu bokk na ci li tënk Sénégal, parce que am réew bu ñu demee ba nga xam ne nii population ba amuñu volonté, seen volonté ça compte rien absolument. Vraiment loolu lan lañ ko mën a tudde? Man xaw ma ko. Yéen population Sénégal, seen volonté compté wul dara, parce que la plupart des Sénégal seeni maire du volonté population ba ñuy bëgg a jiite. Préfet ya ñuy yónni ñu di leen installé, wax dëgg Yàlla ñooñu mënoon nañ leen a bàyyi bañ a installé. Même ballot yi ñu fa yóbbu woon, kay print, kayit yi ñu printé yi war faa dem di fa wote, waroon naa mën a ñàkk, ndax loolu yëpp état bi moo ciy perte rek. Même bu doon 10 000, 10 000 lañ ñàkk ci kayit yëpp, 10 000 yooyee am na fu mu xajoon. Te nag ëpp na loolu, ëpp na loolu. Am na commune yoo xam ne nii lañ ko yóbbu ci kayit, boo lañ ca def, boo ko calculé woon, mën naa defar benn abri provisoire bu ndaw. Te abri provisoire yi mi ngi existé ci Sénégal. 6600 abri provisoire laa mujj a gis ci enregistrement yi. Ngeen xam ne yéen Sénégal, maanaam yéen ku leen nax ngeen bëgg, bëggu leen ku leen wax dëgg. Politique ci Sénégal, maanaam ni ñu koy defee politique ci boppam, réew moo gis mu baax moo ko baaxal, mais nag réew moo gis mu yàqu tamit politique moo ko yàq. Léegi nag population Sénégal au moins mën na noo am 10 % yoo xam ne nii xam nañ ne politique bi ñuy def ci Sénégal jëmewut am réew kanam. Ousmane Sonko ak Yewwi Askan Wi ñëw andi politique autrement, présenté nu politique autrement, nu accepté ko, fas yéene leen cee jàppale. Mais luñ xëy defar, population yi nga xam ne nii xamuñu seen droit ci seenum réew ak seen dawaar xëy yàq ko. Waaye toujours histoire dana nu mos a jox dëgg, yaakaar naa ne, parce que maa ngi jàpp ne benn benn nit ñi yeewu ci feeñ mu fekk nga xam ne feeñ na ci élection yi jàll, war na noo wan ne li ñuy xeex am na tuuti amélioration, ndax bu fekkoonte ne bi amul benn amélioration, kon du mën a feeñ ci élection yi ñu passé, ndax gouvernement bi moo yoroon ay milliards am di ko tur askan wi, jënd média corrompu yi. Mais loolu yëpp ban impact la am? Xanaa ñoom buñ dee yeew, war nañu ci yeew woone xaalis politique wut, xaalis mënut a def lépp. Déedéet, xaalis bi mënut a def lépp. Xam nga ku yeewul rek mooy defe ne xaalis moom mën naa def lépp. Wax ji neex sax sarax la, loolu la lislaam wax, wax ji neex sax sarax la. Waaye li anglais wax, "Nobody can buy love. If you try to buy love, your money is gonna finish, no one is gonna love you." Loolu mooy dëgg, loolu moo feeñ ci élection yi ñu jàll. Anglais yi nee nañ kenn mënut a jënd mbëggeel. Ku bëgg a jënd mbëggeel, nee nañ sa xaalis dana jeex te kenn du la nëpp, kenn du la bëgg. C'est ça la réalité. Mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ne Sénégal Gisaguma peuple bu mature boo xam ne ni seenu askan moo leen di génne ci jafe-jafe yi ñu nekk. Ndax lu tax mooy Sénégal mooy réew moo xam ne nii fu xaalis génne ngor jeex. Sénégal rek mooy réew moo xam ne kenn du fa delloo jenn alal, yëpp a dagan, yëpp. Alal ju araam amut Sénégal, alal ju araam amut Sénégal. Loolu moo tardeel Sénégal 1960 ba léegi. Mas ngeen faa gis kenn kuñ fa jox alal mu ne alal ji kat dëgganut, parce que kii ni muy fàggoo alal léwut? Yow Sénégal ngay gis koo xam ne nii maanaam amut benn métier. Ma joxe ci misaal ci Farba Ngom. Farba Ngom yoo leen mbadentaan lañ ko xamee woon. Tey mu bokk ci ñi nga xam ne ay milliards lañ leen di tudd ak ay parking yi oto yoo xam ne nii yu ci nekk ay luxury car la, luxury car mu am ci ay parking. Loolu moo leen di xamal ne réew mi du réew mu jaar ci yoon, parce que dama jàpp ne kenn ku nekk li nga am mérite la war a doon, li nga am mérite la war a doon. Tey man bu ma peut-être tey jii ku ma gisoon may dawal luxury car, normalement war nga maa laaj fu ma ko jëlee, parce que sama boutique su ndaw si waruma cee mën a am oto buy jar 250 millions wala 300 millions. Déedéet, loolu xel mënu koo nangu. Bon, dama ne damaa déglu benn waay bu doon wax ci problème mu enseignant yi. Mu ne da ngay jàngandoog nit mu am bac plus 6, maanaam bokk ci système judiciaire ba, yow nga bokk ci système d'éducation, maanaam ay indemnité am rek moo ëpp yow sa salaire. Mais est-ce que loolu xel mën na koo nangu? Indemnité am rek moo ëpp sa salaire yow. Loolu laa dégg waa ji wax ko de. Te ñoo bokk même éducation, ñoo bokk même grade. Waaye nag nit ki lu mu nangu teg ko dagan na. Tey système de l'éducation au Sénégal ak milliards yi ñu ciy tudd yëpp, man damaa bëgg ñu génneel ma maanaam ban njëriñ la amal Sénégal. Est-ce que mas ngaa gis ku génne Sénégal ci école ya ba pare mën a defar puso? Puso bi gën a tuuti mënuñu koo defar. Kon milliards yi ñu ciy dépassé, c'est peine perdue, ndax amalul njëriñ askan wi, génnewut askan wi ci ndóol. Technologie yi ñuy wax ci Sénégal amut. Sénégal tardé ci boor yëpp, boor yëpp nag, boor yëpp, boor boo tudd rek Sénégal gannaaw la ci des. Lan moo ko waral? Mooy politique politicien. Tey xam nga li tax ngeen xam ne démb rek maa ngi dégg encore, entre parenthèses ma jaar foofu rek jàll. Bamba Fall, Macky Sall tëj na ko, génne ko, mu walbatiku ñëw rejoindre ko. Loolu moo leen di xamal ne sénégalais gàcceem du dara. Bis bu xaalis teewee mu fàtte gàcceem, wax ay mbokkam ne leen nan fàtte gàcce parce que xaalis moo man lépp. Nan fàtte keroog ba ñu jàppee tëj ci kaso bi, nan ko fàtte. Mais or loolu gor du ko def. Alioune Badara Mbodj, ñoo ngi siyaare ñëpp, partagé leen. Loolu gor su gore du ko def, ndax xaalis mënut a def lépp. Mais nag Bamba Fall waroon ngaa jàng. Mais nag damaa defe ne dofoo, damaa defe ne analyser nga ba xam ne yow boo rejoindre Macky Sall, signé nga sa mort politique. Man jàpp naa ne war ngaa xam loolu, parce que ñu la ëppoon doole fi nekk. Ana Idriss Seck, Thiès moo ko moomoon. Ana Moussa Sy? Ana Aïssata Tall Sall? Ana, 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 kenn mun leen a lim. Ana waa PS? Fuñ mujj? Ñoom ñëpp dee nañ politiquement. Kon yow it xam nga ne signé nga sa mort politique. Mbokk yi, foofu du ma fi sori, damay xam ne rek Sénégal moo tëddee noonu. Ngor bu xaalis génnee rek ngor jeex na. Bu xaalis génnee rek ngor jeex na. Loolu moo tax Bamba Fall rejoindre Macky Sall pour poste de conseil. D'accord, parce que kenn ku nekk xaj na peese nga sa bopp ba xam ne yow sa àdduna ci politique munoo cee weesu ministère conseil. Waaw, bu boobaa nag, ah, wax dëgg Yàlla, kenn du la ko bañal, parce que yaa peese sa bopp, peese nga sa bopp, xam ne yow Maanaam lii mooy sa étape bu mujj. Xam nga nee naa leen am na foo xam ne ku fa àgg fa ngay yem. Xam nga grade mi ngi yem ci président de la République. Xam nga Macky Sall mënut am grade bu raw président de la République. Mais Bamba Fall, yow itam bu la wóoree ne sa grade bi gën a rëy ci ministère conseil la mën a yem, ah booy ba nga jël ko, kenn du la ko bañal, dañ la koy jëlal, dañ la koy nangul nga jël ko. Mbokk yi, damay ñëw ci libération bee nga xam ne moom lañ libéré soldats yee ñu jàppoon. Nga xam ne vidéo yaa ngi daw ci internet bi. Nga xam ne loolu gàcce la. Nun nga xam ne nun ay tubaab, waa Croix-Rouge ñooy ñëw, ay tubaab ñooy signé suñ libération ay soldats. Ngeen xam ne nun maanaam nun suñ dara yoruñu ko, suñ lépp tubaab yee ko yor. Mais am réew nag lay doxal réew ma ak bu fekkee nekkut ci loxoy ñeneen ñi yor réew ma, wax dëgg Yàlla moom réew bu luñ am rek nañ jël. Yéen lu ngeen am jël leen. Yéen population Sénégal amul leen choix, vous n'avez pas de choix dans votre pays. France qui a dirigé notre pays. Mbokk yi, France xam na ñim teg pion yi mu teg ci West Africa, muy Macky Sall ak Alassane Ouattara. Nga xam ne complot yi ñuy kii ci ñoom lañ koy jaarale. Dégg nañ fi vidéo audio yoo xam ne nii Alassane Ouattara moo ko doon wax ak dirigeants yi maliens yi, nga xam ne ñu ngi ci ay complot. Kon Sénégal, West Africa sax laay wax, West Africa dans son ensemble, ñoom ñëpp seeni loi jógewut ci seen réew, seeni loi France lay jóge. Maanaam ki nga xam ne ni ci say nelaw lay dund, du nangu nga yeewu. Loolu moo ne dal noonu ba ilaa yow mi diini gisuma lu ñu fay jële, parce que gisaguma ko. Dëgg la, ñi ngi am tuuti amélioration, mais par rapport ak man ni ma ko bëggee ak par rapport ak ni ma ko foogee woon, des na tuuti. Dëgg la nag, am nañ tuuti avancement, mais avancement boobu man dama ko xeeb, dama ko xeeb. Maanaam li tax ma xaw a am yaakaar tuuti nag mooy élection yi passé ak ñaata milliards la ci bokk tas yaakaari Sénégal de spendre, kenn xamul nu mu toll, mais teewul ñu lajj. Nga xam ne tey Sénégal lenn rek laa leen di wax, yéen ñi nga xam ne nii yéen ñeen nekk ci parti opposant yi nga xam ne nii mooy Yewwi Askan Wi, seen sensibilisation na ngeen ko jëme ci dëkk àll yi nga xam ne nii ñoo gën a pauvre ci réew mi. Dem leen xamal leen ne leen même dëkk bi nga xam ne dañ ko amuloon courant, ñu andi fa courant. Courant boobu Macky Sall mayu leen ko, parce que bu Macky Sall nekkagul woon président de la République, maanaam amu leen woon courant. Te bu fi jógee du ko jël si, déedéet. Te war ngeen a bëgg lu ëpp loolu. Lu gis ngeen loolu, da ngeen war a am lu bëgg loolu, lu ëpp loolu. War ngeen a am tëli yi ñëw ba seen dëkk, war ngeen a am assainissement, war ngeen a am ay hôpital te amu leen ko, war ngeen a am école yu baax te amu leen ko. Kon yéen li ngeen am, li ngeen ñàkk moo ko ëpp. Te Macky Sall pauvre yi rek ñoo fa des, ñoo koy wateel. Ñi nga xam ne xamuñu seen droit ak seen devoir ci seenum réew, ñooñu dong ñoo koy wateel. Mais ñi nga xam ne xam nañ seen droit ak seen devoir, ñooñu dootuñu wateel parti au pouvoir, parce que xam nañ ne toroxte juñ nekk ñoo leen ko teg. C'est ça la réalité. Mbokk yi, kenn ku nekk sa sensibilisation bi ngay def, na nga ko jëme ci ndaw ñi. Na ngeen def ay caravane di dugg ci kër yi, porte à porte, di sensibiliser maire yi ak paa yi, parce que ñoom amuñu droit, amuñu sensu. Man maa rejoindre moo wax leen lii ma leen di wax. Ñoom amuñu ay téléphone smartphone, amuñu ay smartphone ba mën a xam li ma leen di wax. Ne leen yéen seenum réew moo leen ameel seenu paj te du ngeen ñàkk dërëm, parce que man fii moo feebaroon dañ ma faj te du ma ñàkk dërëm. Te dama leen ëpp sens, ndax dama leen ëpp sens wala dama leen a gën a liggéey ndey. Chance bu ma am fii ci réewum jàmbur rek war naa ko mën a am ci sama réew, te yéen ñi nekk ci réew mi waroon ngeen mën a am chance bu toll noonu. Kon bu ngeen ko amul, xoolaat leen seen bopp, lan moo leen ko xañ, ngeen fexee def ay rectification. Ma ne nit ki bu du def li arab di wax haasibu anfusahum qabla tuhaasibuhum, maanaam kooku moo tuddee boppam nit waaye du nit. Da ngaa war a def li tubaab bi tuddee évaluation. Année bu nekk da nga war a def évaluation. Année bii ñu passé, lan nga ci am ci loo xam ne nii am nay amélioration? Année bii nga nekk, fan nga teg sa tànk, fas yéene ko am amélioration ci yu gën a am doole yi nga passé. Loolu la tubaab bi tuddee objectif. Nit ki day am objectif. Nit bu amul objectif, maanaam xamul fu mu jógee, xamul fu mu jëm.
Te kooku ko boole ci nit ñi, yaa ngi nax sa bopp, parce que bokkul ci nit ñi. Parce que nit ñi bañ leen di wax mooy ñii xalaat, ñii xalaat fan lañ toll tey ak fan lañ bëgg àgg suba, ñooñu ñooy nit ñi. Mais ki nga xam ni moom jant bu fenk daal na so rek, ak nu mu so ak nu mu mën a lekk ak coono yu mu mën a jànkonteel, di dugg ci sareeti mbaam, di dugg ci ay sareeti fas à 21e siècle, di naan ndox mu naqari, ndox moo xam ne nii maanaam póot dong la man. Yéen li leen Yàlla dencal amul, bariwut de. Yéen li leen Yàlla dencal ci teraanga bariwut de. Est-ce que war leen a xoolaat seen bopp? Réew yu bari am nañ teraanga jopp li ngeen am de. Kon léegi waroon ngeen a xoolaat seen bopp ba xam lan moo tax loolu mën a am, lan moo tax boo gasee forage mu naqari, lan moo tax boo feebaree boo demee hôpital ñu dagg loolu ticket te kenn du la faj, lan moo tax boo demee hôpital boo amul xaalis kenn du la laal. Loolu laaj la boo xam ne nii kenn ku nekk am nga droit laaj ko sa bopp. Ñi nga xam ne nag mënuñoo jàkkaarloog man ba war koo laaj seen bopp, ñi jàkkaarloog man nga xam ne ñoom ñooy seen mbokk yoo xam ne nii ñoo leen jege, nañ leen sensibiliser. Ndax man jotiwu ma fépp, parce que man ko amul smartphone mënumaa joti fa nga nekk. Amoon naa yéene kenn ku nekk ma toog ak yow, waxtaan ak yow, tegal la ay plan yoo xam ne nii man loolu laay dund fii ci réewum jàmbur, te war nga am chance dund ko ci réew moomu. Malheureusement, ça n'est pas le cas. Mbokk yi, dama bëgg ngeen xam ne gis nga Sénégal 1960 ba léegi mètre doxuñu ko. Wallahi, fi àdduna toll ak fi Sénégal toll, bu ngeen ko xamoon kon yaakaar naa dañuy grève de faim. Gis nga ni ngeen ñu naan dañuy grève de faim yooyu yëpp, li ñuy def lépp jëru ko. Li ko parce que li jaroon grève de faim dëgg-dëgg mooy nga évaluer, xool fi àdduna toll ak Sénégal fi mu toll. Ñëpp Sénégal yëpp dañu war a xëy def grève de faim. Mais nag loolu kan moo koy def? Mooy ko xam ne dafa torox. Ki xam ne daa torox mooy xam li ko naqari ba mu jaral ko grève de faim. Waaye ki xamul ne dafa torox, kooku kenn mun day defe ne li mu nekk mooy dëgg. Mbokk yi, soxna Awa Guèye sama jarbaat, ñoo ngi siyaare bu baax te partagé leen na yaatu. Mbokk yi, soxna Awa Guèye, képp koo xam na nga ko sensibiliser, xamal ko ne ko Sénégal li ñuy dund du dëgg. Dem hôpital ñu ne la boo amul xaalis kenn du la laal, loolu du dëgg. Di jàng ci ay abri provisoire, loolu du dëgg. Di am ay diplôme ba pare retraité sans l'emploi, loolu du dëgg. Defal propagande koo xam ni yow wóor na la ne kii amul benn résultat, du dëgg. Ma ne Sénégal la fa nekk, ku ko xëyoon di ko wax suba ba ngoon jot, yéen ñaata at ngeen may dégg? Te li may wax lépp kenn mënu cee teggi virgule, kenn mënu ko cee dindi. Ku ci mën a dindi virgule nag ma ko wax. Man parparloo wu ma de, wallahi parparloo wu ma. Macky Sall en tant que tel itteelu ma. Lan moo ma itteel mooy suñ réew mi ñu ko dénk. Gis nga, bu noppee yor réew mi ba mu yoru réew mi, waxuma woon ci moom. Bu noppee yor réew mi, dootuma wax ci moom, parce que réew mi àq jëm fi am moom laa fi am. Te moom daf maa tooñ, parce que lu tax man may móodu ci dëkku jàmbur, li ma war teraanga ji ma war na am ci sama réew, mu xañ ma ko ba mënumaa dund ci sama réew comme ni ma ko bëggee, dund gu tey ma ba ma dagg billet dem ci réewum jàmbur di fa tedd. Loolu daf maa tooñ. Dëgg la, ñi ma jëkkoon a ñi ko jiitu woon ñoo ma jëkk a tooñ, mais moom bi mu ñëwee daa war na fexe rectification, def ay rectification. Dajeeg nag 21e siècle, ña ko jiitu woon ñoo ma jëkk a tooñ, tooñ ñu bari nag. Ñaata nit ñooy taxawaalu ci réew jàmbur? Nee naa leen doy na sëkk sëkk gàcce. Réew moo dem fekk fa Sénégalais yi, demal Australie, demal Brésil, demal Argentine, koo xam ne billet bi rek presque 1 million la. Mais 1 million, xam ngeen ne ku koy dagg billet 1 million di dem di wuti ji, war ngaa xam ne yow fa nga jóge amoo fa yaakaar. Yow da lay wóor ne 1 million yi sax fakastal ci fakastal rek nga koy amee, mais boo fi toogee day yàqu. Loolu moo génne Sénégalais yi, ci fakkastalu rek nga ko amee, waaye wóor na la ne boo fi toogee mu yàqu. Ñaata nit ñoo jóge Sénégal tukki, dajale su lëf, dellu Sénégal, ne dañuy jéem a investir, lu ca mujj daanu ba xalam ko. Ñaata nit ca jamono yi delloo ay kayit Italie? Ñaata nit ñoo delloo woon seen i kayit Italie, am ñu fay leen ay 40, 50 millions, ñoo xam ne am na ñoo xam ne lu ko ëpp sax. Ñooñu fu ñu mujj tey? Torox lañ def, amatuñ dara.
Baye Mbacke Madina Lo, ku ko yàgg a déglu xam nga li may wax. Ma ne réew moo xam ne ni bis bu nekk tànk ginnaaw la am waaye amul tànk kanam, te naqariwut kenn, parce que lu tax mooy ki xamul dund gu tey. Wax dëgg Yàlla, day defe ne lam nekk loolu mooy dëgg, te fekk na juum ngeen nag. Man lu may wax ci respect laa koy wax, du ma saaga kenn, kenn du saaga ci sama live tamit. Mais li may wax danaa ko wax ci dëgg, dinaa ko teg ci dëgg, virgule kenn mënu ko cee dindi. Wax leen lu leen neex, mais virgule kenn mënu ko cee dindi. Lu tax man samay saaga ñu ay lapptooy rek ñoo may wax loo xam ne nii peut-être dana ma xaw a tuuse. Waaye ak démb waa ji doon bind ci sama live bi naan ma "You are talking too much." Fàtt naa turam sax, mais bi ma noppee sax laa xoolaat. Xam nga yow da ngaa war a jàngiwaat anglais. Too much kenn du ko bind noonu. Too much, na nga xoolaat sa live ba, la nga bindoon na nga ko xoolaat. Too much kenn du ko bind noonu. Much, much, noonu la ñuy binde too much. much, moom foofu noonu la ñuy bindee much, too much. Mais yow M, fàtte naa ni ko bindee, mais bi live bi jeexee moo seetaanaat ko rek laa xam ne yow da ngay jéem mais munoo. Faute d'orthographe nga def, na nga delluwaat jàngi anglais. Munoo anglais, yow munoo bind anglais, faute d'orthographe nga def. Na nga xoolaat live ba. Yow bindoo anglais, li nga bind kenn xam ko. Te nag loolu moo bari ci Sénégalais yi. Mbokk yi, Sénégal dafa metti. Comme soxna Awa li nga wax, wallahi loo ci wax rek xam naa ci lu ko raw. Dama ne nit da lay jël PV, da ngay bokk ci benn groupe, nit jël la PV ne la man damaa bëggoon ko ma dimbali ci nangam. Waaw, mais lu tax? Mais au moins gis nga àdduna li nga tanee sa mbokk. Te man wax dëgg Yàlla am na samay mbokk yoo xam ne nii buñ ma ko waxee ma jóg dem ci ñoom ne leen gis ngeen message bi ñu envoyé, dañ ma ci jàppale, dañ ma ci jàppale, ma yónnee leen ko jàmm na ñooy. Xam nga am lépp kenn mënu ko, mais am xol bu yaatu moom, man moom am naa xol bu yaatu, loolu moom leer na ma moom. Aw ma dara nag, waaye am naa xol bu yaatu. Sénégal nit dana la wax problème boo xam ne yow wóor na ne kii bi mu la koy wax daa dem ba mënta ñàkk, parce que man maa ngi yaakaar ne laaj neexul kenn. Man yaakaar naa ne laaj neexul kenn, man loolu laa jàpp. Parce que man yaakaar naa ne man ni ma bañee laaj ñoonu la ñëpp bañee laaj. Looloo waral li may liggéey nii caaxaanewuma ko. Nee naa leen yaar du awma ci sentiment. Sama liggéey ak sama diine awma ci sentiment. Lu neex nit nag na ma ko wax, mais sama liggéey bii ak sama diine awma ci sentiment, dégluwuma ci ma Samba wala ma Demba. Te yaakaar naa ne nit ku nekk boo doxale woon ni may doxale, yaakaar naa ne àdduna du bari problème. Mbokk yi, kon tey dama ne woon li muy gàtt gàtt naa indi loo xam ne jàpp naa ne askan wi soxla nañ ko, ndax yaakaar naa ne li ma wax kenn ku nekk xam nga ne li nga nekk du dëgg, te lu du dëgg nag warta mën a continuer. Képp ko xam da nga caa war a laaye biir ña nga xam ne ni yaa leen tane ci nu àddunay doxe. Bés bu set ma wax leen loo xam ne nii Sénégal kenn mënu leen a layal. Ku leen bëgg a layal ku nekk naa fekk nga. Ku leen bëgg a layal ku nekk naa fekk nga. Te nag innal munaafiqiina fi daraka lasfali minan naar. Kon mbokk yi, damaa bëgg ngeen xam ne man de bu ma sañoon dama ñibbi Sénégal toog, nga xam ne maar day taalib Yàlla bu ma feebaree Sénégal sax nag. Man bu fekkee dëgg rek laa leen di wax, man ay at yu bari bu may dem Sénégal open ticket laay jënd. Open ticket mooy billet boo xam ne nii retour ba amut date, stand by lay doon. Heure boo demee aéroport bu avion feesu di nga ñëw bu ko Yàlla dogalee. Parce que bu ma biir dee met donc sama xel dem ci Afrique du Sud, parce que gëm naa ne su ma ñëwee ñu faj ma te du ma fay dara. Loolu nag laa yéene woon nag ki nekk Sénégal te Yàlla baaxaw ko mën a tukki sax mu mën ko am. Waaye est-ce que Sénégalais yi neex na ñoo dimbali? Sénégalais yi neexu ñoo dimbali. Message yi na ngeen ko véhiculer mu dem fépp, partout dans le monde entier. Sama message yi damaa bëgg ngeen toog ak maire yi ci le village au plus reculé au Sénégal, informer leen, xamal leen ne leen Abdoulaye Diop mii, li muy wax, xam ngeen ne li muy wax dara ci intérêt nekku ci. Xaaruma ci benn retour, benn retour laa ci xaaru. Kon li may wax, nit ku nite war na maa déglu, nit ku nite war na maa déglu. Mais nag est-ce que nit ñi nite nañ? Loolu mooy affaire bi. Mbokk yi, ñoo ngi leen di siyaare yéen ñëpp, di ñaan suñu borom tabaraka wa taala suñ kàddu yi fekk ñëpp ci jàmm. Qulil aqu min rabbikum fa man saa fal yuminu wa man saa fal yakfiru inna ahtadna li salimina naaran. Teg leen foofu seen baaraam ba Yàlla dajale waat na ci jàmm. Tey Yàlla bu mu nekk suñ mujjug daje ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Jërë ngeen jëf, kontaan nañ ci yéen ñëpp. Partagé leen nañ na yaatu, barke alxuraan. Jërë ngeen jëf.